Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora, salaamaaleykum internet Troisième Œil TV, ñu ngi leen. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora, salaamaaleykum internet Troisième Œil TV, ñu ngi leen di. Situation dëkk bi tey fu mu toll nii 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 temm temm, am na ay responsable. Waaw, ku si nekk nag da nga am sa part de responsabilité, foofu la ñu war a tax. Si wàllum prix yi nga xam ne dund gi fi ñu toll ni cher na, xam nga, yokk nañ prix yi, état bi wàññi na, jaaykat yi, commerçant yi bañ nañu wàññi, xam nga, gaa yaa ngi leen di topp mu mooy loolu daal. Dëkk bi daal jaxasoo na, dinañ wax si loolu. Foofu la ñu war a taxaw tey, ginniwaat gaa yi, delloo si xelu nit ñi, ñun ñëpp ñu bokk benn yoon bu ñu jaar pour ñu mën ci génn. Mais foog ñu situer responsabilité yi, ku nekk xam lan mooy sa cër, lan mooy sa wàll, lan nga ci def ba ñu toll fii tey. Fa ñoom Simon, ñoom Thiat, xam nga, dellu si waat tuuti tamit, continuer si même lancé boobu, fekk si fa Bougazelli ak ñeneen ñi. Xam nañ dellu si waat tuuti, waxtaane Sénégal, après doog a yëkkati jotaay bi. Jaajëf, ñu dem dellu si gën a yaatal.